Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Jaajëfal leen bu baax, amati mbégte ak kontaante àndat ak yéen ci suñu différentes plateformes digitales: YouTube, Facebook, Instagram, TikTok ak X bu Feeling Dakar. Ñu ñëwaat ak yéen ci li nga xamante ne moo gën a fës ci Actubuzz tey ji. Mu mel ne rek kii di Lissa Tine mu daal di disparaître woon nag, ba mel ne nag ki nga xamante ne moom mooy jëkkëram ba woon moom moo ko mujjee daal di gis. Ba léegi tey ji xamuñu Lissa Tine fan la nekk, moom Modou Yade. Jamono ji ñu daal di yëkkatiwaat boobu lay dossier ngir rek daal di leeral mbir mi fan la nekk. Jotoon nañu jot xibaar rek Lissa Tine borom këram daka daal di suul si këram gi di karole, ndax rek jàpp nañ ni moom moo ko mujjee gis. Nag situation bi na mu demee ak nag carrelage bi na muy amee dafa rek brusque ba ñu jàpp ne lu ni mel loolu la. Moo tax nag jàpp nañ ne rek tey ji kër googee nga xamante ne jëkkëru Lissa Tine da ko doon karole, war nañ kaa mën a dégg dajji ngir rek gas xool ba xam suulu fa ki nga xamante ne rek moom mooy Lissa Tine, ndax waajuram bu góor daal dinay wax jëm si doomam bi di Lissa, ndax rek am na ñoo xamante ne sañ na ko, waaye am na yoo nga xamante ne rek bakkanam da ko koy jaral mu daal di koy teg. Jamono ji nag ndaw ñi, jigéen ñi surtout, ñu ngi daal def pétition di jël xeex bi en main, comme nañ ko defee woon rek si nga xamante ne moom mooy xeexu kii di Dieynaba ak docteur Mbacke. Jabaru Père Zora mi nga xamante ne rek ñoom ñaar dañoo daal di tàggaliko, mu mel ni ne rek ab benn événement ba nga xamante ne amoon na si weekend bi, moom moomay nekkoon jabaru ki nga xamante ne moom mooy Père Zora di jouekatu théâtre. Mu mel ni ne rek moom daal dina def témoignage si rek acteur bi le, ne ko rek nit ku baax la, waaye it wax ci ay kàddu yu rafet, ne nag ñoom def nañ 40 ans de mariage ginnaaw rek ñu daal di divorcé, ndax rek ay mbiru yi nga xamante ne ndogalu suñu borom la, waaye taxul nag du wax dara lu ñaaw jëmale ko rek si ki nga xamante ne moom mooy rek Père Zora nekkoon jëkkëram, ndax nag sa ngénte ba nga xamante ne amoon na si Nasira, muy wax ne rek tey événement bi moo leen fi dajale, waaye nag événement la boo xamante ne daje bu ñu daje ñoom ñaar kenn du si sëgg, ndax ñoom ñaar ànd bu rafet lañ ànd, am si ay njaboot, te seen njaboot daal nañuy màgg. Waaye rek yëkkati nay kàddu yi nga xamante ne sénégalais ñu si bëri si daal di tiit, daal di si rek am surprise, ndax rek Père Zora na mu mel si série yi bokkul ak na mu doon dundee si kër ga. Moo tax nag toujours ñu naan l'apparence est toujours trompeuse. Jamono ji nag Père Zora ex jabaram daal na koy tagg nag, waaye nag daal di koy jox li nga xamante ne moom mooy wàccuwaayam. Pape Cheikh Diallo mi nga xamante ne rek da doon def li nga xamante ne moom mooy lancement lunette de marque bi mu daal di koy duppee Nomade, mu mel ne rek moom moomee di Pape Cheikh Diallo daal di nay rek def benn business bu bees fële nag la ko daal di inauguré, muy ci boîte bu bees bu Viviane bi daal di ubbi. Mu mel ne nag moom Pape Cheikh Diallo gis nañ ci ay célébrité yu bëri daal di fay teew, waaye nag ñu gën see ràññee ki nga xamante ne moom mooy Wally Ballago Seck ak Viviane, nga xamante ne ñoom ñaan ñëw ñee duñu jug rek si di leen gis ñuy ànd. Ba tax na sax ginnaaw rek ba Wally Ballago Seck daal jëndee benn paire lunette de luxe bu Nomade bu Pape Cheikh Diallo à 7 millions, mu jur polémique. Ki nga xamante mooy Viviane daal di koy feelu si wet ga, moom tamit daal di jënd lunette bu toll rek si 5 millions de francs CFA si suñu koppar. Mu mel ne ñoom ñaar ñee rek def nañu millionnaire kii di Pape Cheikh Diallo si rek li nga xamante ni moom la daal di lancé, muy Nomade lunette de luxe yi nga xamante ni jamono ji business boobu la daal di teg ngir am avenir. Jamono ji nag ba tey bu nga xamante ne mooy Pape Cheikh Diallo, ginnaaw ko taskatu xibaar yi daal di laajee si lu jëm rek si digganteem ak Viviane, mu ne moom Viviane mënu kaa jur, ndax moom am na 41 ans, waaye rek nee na nekk na nit koo xamante ne sëram la, frère am la, waaye nag nekk na nit koo xamante ne da koo def yaay, waaye rek nobel sekkuñu ko ñoom ñaar, nekkul seen diggante. Te sénégalais saa su nekk bu ñu gisee ñaar ñuy ànd ñu sekk jàmm, ñu jàpp ne rek diggante góor ak jigéen nobante rek moo fa am. Abbas Fall mi nga xamante ne rek dañoo daal di attaqué cortège, moom Abbas Fall nag bokk Pastef di borom Ndakaaru comme nañ ko koy woowee. Moom Abbas Fall nag ginnaaw bañ ko attaqué li nga xamante ne moom mooy ay militant ba am si ñoo xamante ne dañ see daal di am ay gaañu gaañu, moom nag mu daal di tenir benn discours ba nga xamante ne jamono ji jàpp nañ ne nag waru ko, ndaxte ñoom ak ñu muy àndal ñoo nekk jamono ji si pouvoir bi. Bu fekkonte ne au temps de Macky Sall wala sax mu nekkoon si opposition heure bii nii tey ki nga xamante.
Ne moom mooy procureur day autosaisir, ndax rek kàddu yi nga xamante ne yëkkani ko muy rek: "Yéen samay militant, suba waajal leen ngeen génnee paaka ak jaasi, lépp luy ngànnaay, ndax ku ñu tooñ dañuy fayu." À la minute ñu gis sa siège yu Khalifa Sall ñu daal di koy lakk. Mu mel ni ne rek donte caméra de surveillance yu nekk aux alentours tey jii nii wane nañu ñan ñoo def ñaawte fu mel nii, waaye nag n'empêche tey am na suñu bëri ñi nga xamante ne rek jàpp nañ ne Abass Fall la, ndax rek moom moo daal di yëkkati ay kàddu yu ñagas, kàddu yi nga xamante ne rafetlu wuñ ko, jëmale ko rek si ay nit yi nga xamante ne jàpp nañ ñoo ko tooñ. Khalifa Sall nag mer na ba fut, ndax nee na moom mu ngi toog si coin, tooñul kenn, te nag bu ko kenn def looloo xamante ne bëgg ko def. Si beneen boor ba, Bougane Gueye Dany rek mu ngay nekk ca fa nga xamante ne moom mooy ca Tambacounda. Jamono ji nag bu leen fàtte ne le 30 lañ ko war a jugé, mooy mercredi. Waaye nag Ousmane Sonko mu ngi wéyandi li nga xamante ne moom mooy caravane am, di ca gaaruwaale gaaruwaale gu métti ak ki nga xamante ne moom mooy Barthélémy Dias. Barthélémy Dias moom it di tontu ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko. Mu mel ni ne rek jamono ji campagne législative yi ab baat la ak tontante, maanaam rek mbir moo xamante ne ku si nekk da ngay xas sa morom, jéemu ñu convaincre Sénégalais si li nga xamante ne moom moo ñor askan wi, muy Assemblée nationale bi ñu jëm. Ki nga xamante ne rek moom mooy wuyoo si turu Ndeye Ndiaye Banaya, moom nag ginnaaw rek ba mu nekkoon vokk si soirée Wally Ballago Seck, moom nag daal dafay daanu daanu bu métti ba nga xamante ne tey ñëpp dañ see daal di tiit. Waaye nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay fansam daal di ne ko rek massa, daanu boobee nag mu daanu taxul benn yoon mu daal di jukko continuer li nga xamante ne moom mooy ambiance am. Waaye rek ñu ngi xamal ne jamono ji tànk ba day métti métti boo xamante ne xamul sax lan la war a def. Boo tax nag ñu ci bëri nee nañ rek dafa war a noppaliku, ndax rek dafa sonn, ndax li muy enchaîner di fecc dafa métti, ndax nag nit ki da ngay noppal sa yaram, ndax du robot. Waaye nag daanu ba métti na métti boo xamante ne tey jii ñëpp a ngi koy waxtaanee si li nga xamante ne moom mooy réseaux sociaux yi. Ba tey dañuy desandi si daay si li nga xamante ne moom mooy wàllum fecc. Serigne Fall nekk nag ki nga xamante ne moom mooy directeur général bu Grand Théâtre, nemmeeku nañ nag ay vidéo yi nga xamante ne rek gars yi ñu ngi ko daal di gis ci Snapchat ak si li nga xamante moom mooy TikTok bi, muy fecc di pàkkar ni lu garaaw a garaaw. Ba tax na sax ñu si bëri di ko rek ŋàññi ne rek ñoom jamono ji dañoo war a daal di nëbbatu lépp loo xamante ne rek kaf la ak fo ak rek ñu daal di koy denc, ndax lii nii da leen a décrédibiliser, rawatina nag sélection yi nga xamante ne lañ jëm, ndax nag seen leader Ousmane Sonko mën na ko yàqal lu bëri, ndax nag bu ñu waree nekk di liggéey ñuy gis ay DG wala sax ay ñi nga xamante ne ay ministre lañ di fecc di ngundaandaat, day rek tiital ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy Sénégal yi. Moo tax opposant yi dañ ciy profité rek di leen yàq lu mel ni keteme. Ñu wax si leneen rek jëm si ki nga xamante ne moom mooy Ameth Ndoye. Ameth Ndoye, ginnaaw rek ba ngeen xamee ne rek dañ ko doon toppee pour faux usage de faux si mbirum permis ba nga xamante ne rek moom la ne am na ko te fekk amu ko. Mu mel ni ne rek ginnaaw nag ñu ngi ñu doon xamal ni aussi dafa fiiroon ab benn ndaw daal di dem yoonam. Moom nag di xale bu góor boobee di wuyoo si tur Modou, daal di nay génn nag moom ak ay waajuram ak ay famille am, daal di rek wax ne Ameth Ndoye dawul, ndax nag woote na ne rek diw fa mu nekk ñu ko CTO, mu daal di ñëw jël lépp luy frais médicaux, daal di koy jël en charge, faj ko bu baax a baax. Waaye nag moom moomee di Modou, Jakarta man la woon, nee na nag bal na ko àq, toppewu ko dara, ndax nag bu fekkente ne nag Ameth Ndoye daa jàpp ne borom Jakarta bi moo indi li nga xamante moom mooy accident bi, comme ñu ko ñenn ñi di waxee, mu ngi koy jéggalu. Waaye nag nee na moom it baal na bu baax Ameth Ndoye, waaye taxul yoon dina def liggéeyam jëmale ko ci Ameth Ndoye, ndax nag duñ ko toppee si wàllum li nga xamante mooy accident beeg lu ni mel, waaye nekk si wàllum permis de conduire bi nga xamante ne rek dafa ne am na ko te amu ko, waaye attestation bi nga xamante ne daa dina koy rek wane te fekk ne wérul. Waaye nag beneen plainte daal di koy fekk si kawam, muy plainte ba nga xamante ne rek dafa jukkee ko si tur bu nekk si permis de conduire bi. Loolu nag tax ba moom mee di Ameth Ndoye ñu daal di koy rek déféré tey jii si lundi bi. Dossier am nag dinañ ko daal di wéyandi ngir daal di xam nag fan lay mujjee. Momo Dieng mi nga xamante ne dafa daal di woote le 28 décembre fële ca Dakar Arena, moom nag nga xamante ne moom mooy Momo Dieng, mu ngi rek dajeek ñi nga xamante ne ñoom ñooy taskatu xibaar yi, daan doon waxtaan ak ñoom si événement boobu nga xamante ne mu ngi koy waajal. Waaye nag mu ngi ca mer ba futu, ndax question ak réponse yi nga xamante ne rek mu ngi ko doon amal digganteem ak taskatu xibaar yi. Ba tax na sax mu ngi wax ne rek journaliste yi dañuy xool ku ñuy jàppale si événement yi ak ku ñu jàppale, ndax moom saa su nekk mu ngi COP 21 vendredi, waaye nag mu ngi baa nga baara mundi tous les samedis di fa tëgg, te taxul benn taskatu xibaar wala sa benn presse daal di koy fësal. Ñu ñëw nag si li nga xamante ne moom mooy rencontre ngir waajal événement le 28 décembre Dakar Arena, fas yéene ko si laaj ay questions yi nga xamante ne c'est purement privé. Moo tax nag mu ne moom du tontu, ndax nag koo xamante ne nag matu ko noonu du doon li nga xamante ne moom mooy nawleem. Moo tax nag moom nee na du tontu benn mbojo mbojo, ndax moom dafa nekk si yoonam.
Te nag ay rumeur sur sa vie privée moom la intéressé, donc du ci dugal yoonu kenn. Aïda di rakk si Aziz Dabala mu génn àddina, mu mel ni ne rek mbirum Aziz Dabala ak ki nga xamante ne moom mooy Wally, jamono ji amaat na beneen tolle bi nga xamante daan na ci am ginnaaw rek avocat yi nga xamante ne jëlal nañ ko famille Aziz Dabala. Tax na rek ba liberté provisoire bi nga xamante ni tamit ñu ngi koy daal di dégg si Nabou Leye, ki nga xamante ne moom mooy Aïda jàkkaarloo nag ki nga xamante ne moom mooy suñu naataango, fas yéene koo nekk rek boobu liberté provisoire rek ànduma si, ndax bu fekkente ne nit ki dangaa jàpp ne defoo, waroo sax naan nañ ma bàyyi ma ñibbi sama kër, ndax rek dangaa war a rek muñ toog bàyyi lépp si loxoy suñu borom mu leeral, ndax li ñu mel day mel ni suspect la. Waaye nag ginnaaw rek bañ ko laajee si mbirum Omaro mi nga xamante ne dañ ne rek daf ko wutal li nga xamante moom mooy avocat, moom Aïda dafa rek si ay mbiram lay jublu, ndax rek moom mooy di Abu Omaro ñëwul jaale si, wootewul, masawul. Waaye nag bu fekkente day nekk si net bi di wax lu ko neex, loolu duñ ko bàyyi mu jàll. Mu mel ni ne nemmeeku nañu aussi ki nga xamante ne moom mooy rek Aïda di daal di yëkkati ay kàddu jëmale ko rek si maire bu Ginnaaw Raay, ne rek moom moomee di monsieur le maire Waly Ndiaye ñëwul benn yoon rek masawu ki nga xamante ne moom mooy waajuru kii di rek Aziz Dabala si li ko dal, te ñoo bokk Pikine. Mu jàpp ne rek moom mu leen njaboote moom Waly Ndiaye, lu ni mel bu ko deful lekk dafay xaw a am leneen lu mu nduru, te rek jàpp na ne tey jii nii loolu baaxul, te nag metti na ko lool lool, ndax nag ay jàmbur bu ñuy ñëw tey jii di jaale si, moom it dëkkandoo nekk waajur waroon naa mën a ñëw jaale si. Lu ni mel nag tax na sax ba ñu ci bëri di rek yëkkati ay kàddu jëmale ko si kàddu yi nga xamante ne moom la Aïda daal di yëkkati jëmale ko si rek ñi fàtt Aziz Dabala, ndax nee na lu ni mel daka metti. Te nag boo déggee Aïda nu muy waxee, da ngay xam ne dafa mer ba futt te bëggul lenn lu dul rek ñoo nga xam ne police dafa jàpp ne rek dañ leen a teg loxo, ndax rek dañoo daal di laale si boobu lay génn àdduna Aziz Dabala ak Wally, muy six góor yi ak jigéen bi di Nabou Leye. Moom nag nee na bu ci kenn génn, na ñëpp nag toog, waaye nag waxul dara lu dul rek lépp da koy bàyyi si loxoy yoon, ndax ñoom nag am nañu avocat maître Khoureychi, ndax nag ne jàpp nañ ne rek lu ni mel seen avocat dana si daal di jukko taxaw si temm ngir rek mbir mi daal di leer, ñu xam ku rey, lu tax mu rey, lum si jublu. Mbokk li moo nekkoon liñ leen a indiloon si Actubuzz, di leen jox rendez-vous demain incha Allah.
الله لا إله إلا
Soxna Ngoné Dia, la voyante du 21e siècle, borom chiffre 3, borom jinne yi ilimaan yi, ki amee 99 seet yu bokkul kulooma de 99 seet yu bokkul, dafay seet ci les quatre natures: suuf, ndox, ngelaw, safara. Dafa yor ay chiffres yoo xam ne ci lay gëstoo mbiru doomi aadama yi, wax la sa sarax ba dootoo soxla sëriñ. Ngoné moo mën ci feebar yi tëggaay yi. Boo amee damu-damu, jinne daf la sonal, seytaane, mauvais esprit bu mu ci doon daf koy dindi. Ngoné moo mën ci ñi nekkee bitim réew. Soo fa nekkee am blocage, liggéey tëla, papier tëla, daf koy daal di saafara. Ngoné mu ngeeg bague magique yu doy waar yoo xam ne daf koo liggéey ci li nga xam ne moo di xaatimu Suleymaan. Waaw, cangat bu doy waar a nga nii. Cangat bi nag dafay xëcc xaalis ba noppi itam mu def ci code. Jinne du la sonal, rab du la sonal, làmmiñ ak cat waxi noppi. Ngoné mu ngeeg kànnaar goo xam ne bis bu la ko joxee, lu ci bëgg rek da nga koy ciy daal di am. Mu ne ma yemuma foofu, mu ngeeg benn sondel boo xam ne bougie magique la ñu ko tuddee. Nee na ma ci lay taal te ci lay fay. Soxna Ngoné Dia, borom jinne yi ilimaan yi, woo ko gaaw, yow mi bëgg a faj say aajo, au 78 831 37 12, 78 831 37 12. Ak soxna Ngoné Dia, borom jinne yi ilimaan yi, moom rek moo mën te moo ëpp doole.
الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Dakar di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.